Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu ngi fii ci Yoff, ki nga xamante ne moom mooy Tafa Kandji, nekk lépp si Boy Niang. Tey nag moom mooy ngénte doomam, di ñaanal Yàlla rek doom ji, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Ñu ñëw nag fekk fi suma papa, suma xarit, muy Père Max, ndax mënul ñàkk ci lay yëngu. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom tuuti ci làmb. Bien vrai que nag waroon nañoo waxtaan ma ak moom, mais tey la ko Yàlla dogal. Père, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais xam nga, di sant Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent mu tedd bi, di gërëm suñu ñaari waay jur. Yow sama fils nga, loolu la Yàlla dogal, mais tey moom mënuma laa bañal dara, yaa ñi génn léegi rek. Mais tey moom li ñu fi indi, wax dëgg Yàlla, mooy tudd Abdou Kandji bi. Mais xam nga nag njabootu làmb fi dajaloo, kon bu ñu dajee yow te yàgg na ay weer a ngi nii ñu war a def émission, tey occasion la ñu sànni ci ay kàddu rek. Mais daal li ñu fi dajale tey mooy ngénte li ñuy ñaan rek xale bi Yàlla barkeel ko, mu bokk ci xale yi lislaam yi, mu dund ba noppal ay waajuram. Loolu lañ koy ñaanal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ma pare nag pour tontu say laaj.
Mais sa balan baax na de, la paix, jàmm, la paix.
Ah non, man de xam nga léeg-léeg sax dañ may dab dabal, waaye garambu bi mënu ma cee dox sax, xaw ma ko, deux pièces laa xam. Moo tax léeg-léeg damay sol deux pièces bi ba garambu bi yàqu, ndax mais bu di dem daa am ñu ko man mënewuma loolu. Mais tey dafa xaw a woyof rek, lii xaw te dafa tàng, ma ne naa ko lëkkoo rek demerde ci ba yegg. Waaw, ndax dox bi mooy problème bi. Habitude la, habitude la, trois pièces habitude la.
Père Max, kon li mu wax rek, suma papa, suma xarit, loolu moom àdduna ñëpp xam nañ ko. Mais Père, fan yi gis nga li nga xam te ne moom mooy actualité bi, Balla Gaye Boy Niang, nan ko ko jàngatee ba pare?
Ni ma ko jàngatee mooy loo xoon naa ko léegi, làmb ñetti génération la. Balla bëre naa ñaari génération yi, mu des génération bu mujj bi. Làmb da ngay bëreeg say mag, bëreeg say morom, bëreeg say rakk. Fi ne nag yegg si na fi muy bëreeg ay rakkam, donte am na ay moromam, mais jot na kenn nag ci ay rakkam. Kon ñaari face à face yi du mën a doon benn. L'expérience face à la jeunesse lay doon. Mënoo fugg bi nga doon def ak say morom di ko def ak say mag, mënoo arñi boobu mënoo koo indi ci booy bëreeg xale yi. Sooy bëreeg xale yi da ngay indi expérience, dem nag witti doole, làq sa bopp. Xale bi nag mi deretam di tàng, day ñëw wane boppam, wane na ko yàgg naa rêvé bëreeg yow tamaa la man. Kon moo tax ma ne ñoom ñaar kenn ku ci ne li nga war a def ci signature bi def nga ko. Li des nag mooy ñu xaar le jour ji, ku ci ne lan ngay indi ca bésu làmb ja.
Ñu gis ni Boy Niang dafa ñeme Balla Gaye 2. Ñu gis ni Balla Gaye luñ ko xamewuloon au calme bi mu mayee toog, ñu bari na sax Balla Gaye dafa xaw a changé, adversaire bi moo ko laaj wala stratégie la?
Waaw, moo wax naa ko léegi may ubbi, dama ne làmb ñetti génération la. Mënoo ni nga doon waxee ak say rakk di ko waxee ak sa ni ngay waxee ak say mag di ko wax ak say morom, ngay bëre xale dem di waxee doon déedéet. Xale da nga naan naa wax lu tuuti te jéem a jëf lu bëri. Xale bi nag bi deretam tàng, moom day ñëw ak fuggam pour wane boppam, ndax da yàgg a rêvé bëreeg yow. Kon moom deretu xale lay yor, day ñëw di la jéem a imposer. Balla nag li ko war mooy expérience rek, di xaar le jour J. Kon Balla li mu war a def la def, ndax xale xale lay bëreeg, kon expérience rek la war a indi, moo war a ëpp ci biir face à face yi.
Ñu gis ni à chaque fois déggoo dafa am benn wax bu muy wax que ni Balla Gaye moo gën a neex a daan. Ñu laaj ko, laajaati ko, ba léegi wax jooju fa la nekk. Dem na boo xoon ni 5 minutes, ne 10 minutes, après ne waat 15 minutes, ne sax Balla Gaye léegi day xeex, day Boy Niang da koy yóbbu à l'issue ba làmmiñam génn, mu duma ko daan ko. Mais loolu yëpp soo ko déggee lan?
Waaw, li nga ciy dégg mooy léeg-léeg nga wax boo xam ne pour bëgg a bëreeg nit ki la. Fexe nañ ba combat bi taxaw. Ba combat bi taxawee nag dafa am ci beneen phase bu ñu ne. Mais léeg-léeg da ngay wax dara pour bëgg a bëri nit, xam ne làmb da leen a boole, ndax loola waxoon li mu waxoon gën na tax sax Balla Gaye mer pour mën a jël combat bi. Loolu stratégie la. Mais le jour J amul ay une minute, 2 minutes. Xam naa ne lu ko làmb may rek lay def pour mu def ko. Mais leen léeg-léeg du nit ki li muy wax rek la lay indi ci bésu làmb ja.
Est-ce que Balla Gaye neex naa daan?
Non, Balla daanaan na, neexul a daan, ndax mën naa bëre, ñeme na, gëm na boppam. Bi muy doon roi des arènes, il était trop jeune, doon xale bu ndaw, gëm boppam ba dégg daal yi. Xale bu mel noonu nag, magantee fi am rek, mais Balla du mag.
Donte moom ak Boy Niang moo ko mag nag, mais Balla ndaanaan la, neexul a daan, mais Boy Niang witul lu yomb. Nee na ko duma la may dara, mu ne ko man mayewuma. Kon ñi xam nga ne combat bu métti mooy la ñuy xaar.
Pare nee na mbër dootu ko yawate di ci def carrière.
Waa, li ko waral mooy ñaari sortem yi passé, Bombardier bi dafa métti, Gris Bordeaux bi gën a métti ak coow yi ci nit ñi wax. Tey muy bëre ku gën a doon xale ñoo ñëpp. Kon Balla lu mu doon def dana ko yokk, ndax état bi muy indi contre Gris du ko bëgg a indi contre Boy Niang, day bëgg a indi bu gën boobu, waaw.
Gis ak Balla Gaye ban différence la am? Ndax gis nañu Boy Niang keroog bu heure bu waxee rek ne ko daan naa sa rakk, loolu da koy déstabiliser wala lan la koy lu muy def ci Balla Gaye ñoom ñaar? Kan moo gën a neex a daan?
Waa non, ñoom ñaar ñëpp fa mën a bëre, ay champion lañu, seeni défaite bëriwul. Champion da ngay am victoire yu bëri, say défaite néew, te loolu dar na leen ñoom ñaar. Mais c'est juste da ko bëgg a xamal ne ko sa rakk moo la gën a doon xale, moo la gën a taxaw te daan naa ko. Loolu da koy jéem a déstabiliser. Loolu lépp ci làmb la bokk, loolu lépp ci phase préparation la bokk. Waaw, mbër léeg-léeg mu xabtal la pour nga ñëw ne ko dama lay rey, muy wor la daan la. Mbër léeg-léeg nga ne ko damay xeex, damay bëre, te bëre wa da ngay xeex si. Kon signature yi du loolu la ñuy indi ca bésu làmb ja. Làmb day am wor, léeg-léeg lu ñu la séenu da nga koy bàyyi dem def leneen.
Fan yi gis nañ Tafa Gueye, Père Tafa Gueye, di ko nuyu au passage, mu def benn sorte ne Serigne Ndiaye, loolu indi benn polémique que ni Serigne Ndiaye mën nañoo boole Eumeu Sène, Balla Gaye, Lac de Guiers 2, mbëru VIP yëpp ci benn tàkkusaan, jox ko benn ngemb, te ñoom ñaar ñëpp mën na leen, ñoom ñëpp mën na leen defar affaire. Mais loolu bu ko Tafa Gueye loolu mu wax, est-ce que réellement loolu?
Waaw, waxin la rek, c'est juste yor na champion boo xam ne kenn mënu ko, te ba léegi fan bëgg mu bëree yeggagu fa. Wax la rek pour jaay problème, mais lamb par étape la, parce que ñooñ mu tudd merloo leen taxul ñu bëre moom nëga ni. Donte nag Serigne Ndiaye champion la, kenn mënu ko, mi ngi wane boppam, mais lim def ci simple bi defagu ko ci arène bi. Dafa yor champion mu leer ko ne kenn mënu ko, day wax rek pour jaay problème. Wax na dëgg, c'est normal, mais loolu taxul combat yi taxaw. Mais Serigne Ndiaye nag champion confirmé la, te mi ngi wane boppam, te mi ngi ci yoonam, waaw.
Dañoo indi Balla Gaye Tyson, teg Boy Niang Tyson, teg Boy Niang Balla Gaye. Ñu ne Balla Gaye li mu doon def ay magam noonu la ko Boy Niang bëgg a def. Est-ce que loolu noonu mën naa jàll?
Waa, ni muy jàll mooy li ma la wax léegi. Dama ne la Balla bi muy lukkee ko bëgg a bëreeg ay magam, arñi boobu la yor, loolu la ko Boy Niang di delloo. Loolu nag li koy waral mooy làmb par étape la. Loo ciy gën a yàgg rek ak génération yi ngay bëreeg, sa communication mën na changer, parce que am na nu Balla Gaye doon comporté woo ci kanam Boy Niang, Boy Niang mën na ko dépassé ba ñu jàppante fa, te su boobaa dañ naan Balla miy mag moo waroon a calme, ndax moom bi muy dal ci kaw ay Tyson, ñoom Tyson dañ doon am réserve.
Balla li mu def noonu la war a def.
Li mu def la def, ndax booy bëree xale expérience nga war a jiital ba bésu làmb ja nag nga wane sa bopp, loolu moo jaadu, waaw.
Lan lañ mën a xaar ci Balla Gaye ci combat bi mook Boy Niang?
Waaw, non, combat la boo xam ne du ko bëgg a ñàkk, ndax la Boy Niang def Géejawaay dafa bëri, te ba léegi da koy bàkkoo. Bu dul dara sax këram la dugg daan rakam ak façon bi mu ko daanee ba pare nag ne ko yaa ci des. Kon Balla day bëgg a gagner pour continuer, pour wane yoonam. Et puis daan Boy Niang dem jéem a jëli revanche ci Eumeu Sène mooy gën a yomb nga daanu ci Boy Niang dem maat ci Eumeu Sène mi la daan ñaari yoon, loolu day métti.
Balla Gaye daan na Boy Niang, Boy Niang daan na Balla Gaye, ban moo ci gën a jub?
Non, ku ci ne ndam jub jub na la, kon du ma ne bii jub, kon day mel ni diw nga gën a yéene ndam.
Tey le fait que ñu ne Boy Niang poids lourd yi dafa échec ci ñaar yëpp, tey est-ce que tey bu ñàkkee ci kaw Balla Gaye dina am lu mu ko jural?
Waa, xam nga moom ak niveau bi mu yegg war a xëccoo ji roi des arènes, boo fakastaloo ci Lac de Guiers, fakastalu ci Tapha Tine, jël Balla Gaye, boo ci daanoo tem ñu ne non, kii daal amul sens ci VIP, te Boy Niang xam na loolu te mi ngi ciy liggéey, waaw.
Bu dee ci Balla Gaye tamit?
Waaw, te yow sax da nga ne VIP moo tane, mais bu ñu ne poids lourd ñoom ñoo tolloo, ñoom ay poids lourd lañ ñoom ñëpp. Problème bi mooy ndax am na chance VIP yi, su boobaa baat boobu mooy ñëw, ndax danaan bu essayé ci Lac de Guiers, essayé ci Tapha Tine, dañ naan kii daal pour mu yegg ci VIP yi du yomb. Moo tax Balla te Boy Niang xam na loolu, xam na loolu moo waral mu koy attaqué di ko wane ko duma la may dara. Balla nag nee na ko mayewu ma, waaw.
Seen façon de bëre ñoom ñaar.
Waa, li ma gis ñuy bëre de, buñ ko indee match nul du am, gaw ma ko, ndax Boy Niang dafa bëgg loolu koy sëkkatal wala nga déclenché mu xob la bëre ak yow, te ay bërekat lañ, te ñoom ñaar ñëpp dañuy jeexal bëre, finir bëre.
Da nga gis soo xam ne day jekku mbër sax cuune ba kooku rëcc, mais ñoom ñaar fu bëre yi war a jeex dañ koy jeexal. Dañoo mën a bëre, mën a bëre, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu.
Xam naa dañ lay fekk si pour jëla tamit Siteu ak Papa Sow, puisque dañoo nekk fii nii, Siteu ak Papa Sow, ma ñëw tamit après ñu waxtaan si, mooy gën a yomb.
Ah waaw, non, Siteu Papa Sow moom, comme la ma waxoon rek, ñi ngi ci phase bu mujj bi. Combat bi yàgg na 3 ans, ñaari promoteur séq ko. Dañuy ñaan rek bu mujj bi doon bi leen di tàggale, ku ne witi leneen. Dafa jot nag, ndax ñoom ñaar combat bi téye na leen, te heure bi waroon na fekk mu jeex ba ku ne dem witi beneen adversaire. Dañuy ñaan Yàlla rek mu jeex ci jàmm nag, waaye ndam li ñëw ci ñun nag. Waaw, ndam loolu lañ bëgg.
Siteu dafa def face à face rek dem lëlu ji. Est-ce que nekkul liñ naan ay Papa Siteu dafa xaw a kii, nu mu tudd, dafa xaw a wàññi poids wala yooyu noonu? Est-ce que lëlu bi yéen a capté lëlu bi moo tax mu dem fee ba doon waar lëlu fa?
Non, wàññiwul poids. Da di Siteu li koy topp foog mu sori pour man di récupérer, ndax Yàllaa ko may, même bu amul combat sax këram day fees del. Boo amee combat këram day fees del, même bu dul moom, voisin bi man di noppala di dallu, loolu sax àq la. Bu soree au moins ay dëkkandoom dinañ mën a ne ci jàmm. Mais imagine ay 2 mois kër gi du ñu nelaw, dëkkandoo yi du ñu nelaw, ndax xër gu ñu xër ci moom. Moom it sax du mën a récupérer. Lëlu bi loolu la. Mais Siteu même bu lëluwul, seen différence d'âge ñoom ñaar, Papa Sow mënul ëpp doole Siteu.
Mënul ëpp
Ah non, da ko gën a doon xale. Da ko gën a doon xale.
Mais gis nga état physique Papa Sow?
Non, waxuma loolu. Siteu Papa gën a Papa Sow, li yaramu Siteu man, yaramu Papa Sow mënu ko, ndax moo gën a doon mag. Donte ndaanaan la nag bu ñu respecté, xale bu mën a bëre la, bëri victoire lool, te ku ñeme, ku am sañ-sañ, ku gëm boppam. Waaye nag bu bëggee combat bi fukk, Siteu bëgg na ko 100, ndax moo gën a doon xale nag.
Mais le fait que tey ñu naan Papa Sow ci cadre bëre dafa mën a bëre, bën na bëre, moo gën a bëre bën na, ndax Siteu naam mi ngi compétir mais gëj naa am ndam, loolu tamit du am lu muy joué si yéen?
Noo gëjul am ndam, dafa jóg, dafa am ndam am defet. Bi mu dooree sos mu daanu, ci la daanu ci guy gi ñu, mais cumulé wul ay defet, amul ñaari defet de. Waaw, jeex na, noonu la demee. Dafa ci defet la jóge, mais avant defet bi ci ndam la jóge woon, waaw.
Tey le fait que ñu ne Siteu combat bi défaite interdit ci moom, parce que fi mu toll ak mbooloom ak ci côté palmarèsam, loolu noonu est-ce que yéen a ngi ciy travail?
Waa, travail mooy moom xam na ko. Bu la ay xale dee dëkk nga ne xale yi du ma seen morom, kon la la yóbbu au sommet yaa koy liggéey pour dem toogi foofa. Ndax ñu ngi doon wax ay mu combat ak yeneen i mbër. Gris Bordeaux demoon na ba ne Siteu kenn mënu koo bañ. Combat Ama Baldé, Siteu doon nañ ko dox. Ama Baldé daan Papa Sow ci lu matul 5 minutes. Yow nga war a bëree Papa Sow, soo ci daanoo dañ naan da ngaa yaboon Ama.
Kon lu ko war ci combat?
Non, daan daan dem witi leneen, daan rek dem witi leneen.
Mais Papa Sow tey dafa jógee ci écurie bu mag ñëwaat ci benn écurie, ñu gis ni ñi ko ëmb ay ñoom Modou Lo, ñoo ñëpp ëmb ko. Loolu est-ce que tamit du am dara lu muy def si yéen?
Du def ci ñun dara, ndax Modou Lo ñëpp ñoo koy ëmb. Kee it waa këram a koy ëmb, te ay champion lañu. Ñoom Tidiane Faye fa, Mama Lamine ne ko réel, ñooñu ay mbërëngaan lañu, dañoo mën a bëre. Mais géew ba Siteu moo fay dugg ak Papa Sow, Siteu ak Papa Sow yi dugg, Modou Lo dugg fa.
Waaw. Est-ce que ñeme nga ñoom ñaar ñu bëre mbapat?
Waaw, non, loolu tolluñ ci, nañu waajal lii rek. Mais Siteu ñun ñu ko topp ci mbapat, Papa Sow ndaanaan la, xam nañ ko ci mbapat di xam ko lépp. C'est un fin technicien, xale mën a bëre la. Waaye daal le jour J xalaat naa ne guddi guddi lamsaar.
Kon li Siteu wax da nga koy dëggal que ni Papa Sow mënu koo egg ci tànkam, loolu mënul nekk.
Non, loolu waxin la rek. Ay suma songee ñun mayewuñ dara. Siteu yabuñu.
Si kat Siteu du maye.
Déedéet, lu ñu maye?
Nee na Papa bu ko songee.
Duñ ko maye ba muy songu. Papa lu muy am moo koy wital boppam. Ñun mayewuñu de, ñun ñu bëgg ndam di maye.
Kon combat bi combat capital la ci yéen.
Yee, combat buñ mës a gën a fonk bii la ci, bii ci raw. Bii lañ gën a fonk ni combat yëpp. Waaw way, ah, Papa Sow tamit du n'importe qui. Dafa ni mu doonee ndaanaan ak écrit boobu li leen combat bi jaral ba mu yàqoo ku ne di wax. Non, combat bi yow tamit nag mayewuñ de, mayewuñ dara. Waaw, mayewuñ dara, te lu ñu mayu jël ko.
Ci papay tarki daal.
Ah, duñu maye de, loolu moom lu leer, waxuma la ay waxu caax.
Maye.
Non, maye maan mel ni da ngay bàyyi nit mu la song nga doog a bëre, duñ maye dara. Toog suñ tànk la ñuy def, lu làmb ji war ñu def ko.
Siteu Papa ko dàq bëre?
Non, Papa dàq bëre sax na jël.
Mais lan moo tax Siteu ñu dégg ko mu ne Papa moo ma dàq bëre, moo ma dàq lépp, na jël?
Waaye li ko waral mooy Papa moo jiitu ci làmb ji, moo ëpp ay victoire, kon dañ koy jox cër boobu. Waaw, mais ñu nit du hasard ñu dem ba yegg si fii ba luñ bëre mu doon événement, parce que dañoo am cër nag ci làmb ji, waaw.
Père Max, le fait que Siteu heure bu bëree ñu gis ni keroog kii mi ngi koy wax li nga xam mooy promoteur bi, tey foo dem ne Siteu ñu ne Ay violence, affaire yooyu noonu, te gis nañ ni Siteu nekk na mbër boo xamante ne waxam sax bariwul. Te ban message ngay lancé ci combat bi? Gis nañ ni dañoo jël côté violence bëgg koo def Siteu. Siteu keroog wax na ci, ndeysaan, Papa Sow wax ci loolu, nan nga koy kii?
Waaw, ni ma gisee mooy doo jël benn mbubu solal ko nit. Am na yeneen i mbër yu jóge fii, dañuy dem di agressé ba yegg fañ jëm. Siteu keroog pare na, beneen mbër kar ko ay supporter am, te xoom ne du waa kër Papa Sow yi. Yeneen i mbër kar leen, seeni supporter di leen sànni xeer ba Castor, te signature lañ jóge, du waa kër Papa Sow. Te du waa kër Papa Sow. Kar leen di leen sànni xeer ban yegg Castor. Tey bu doon waa kër Siteu yi, ñu ne ñoom ñooy def loolu, nañ bàyyi yooyu. Toujours incident am fii, ñuy agressé ba croisement Cambérène. Ja waa jàmm ni ñuy ñibbi Cambérène, kon fa agressé ñan la? Am na yoo xam ne ba Colobane bu ñuy bëri ji dañuy agressé, def lu ne, te loolu nag kenn rafetlu wu ko. Ñoom nañ dimbale mbër yi, mais doo bàyyi ba mbër am bés nga profité ci dem di agressé, ñu teg ko ci deru waa làmb. Loolu rafetul. Loolu nag dama koy ñaawlu, parce que Siteu ak li muy def ci social, di def lu baax, am fondation, di daj lu ne, li muy def état la waroon. Kon kooku loolu du boobu genre. Siteu ku baax la, yor njabootam, yor soxnaam. Kon kooku am na beneen taxawaay ak leneen luñ ko war a jiiñ. Non, du yàq, xamu ko. Lu mu yor da koy bokk ak nit ñi, jënd ay pompe di manque lu ne mu koy def ci dëkk boobu, jënd 10 scooter jox ko ay xaritam. Kooku boo ne bandi la, yow mi ko wax, yow yaay bandi sax nag. Waaw, jegewu ko sax nag, taalibe la te ku baax la, waaw.
Sa papa ji, kontaan naa ci.
Non, maa gën a kontaan ci yow. Yow moom mënu ma laa bañal dara, waaye tey moom ngénte moo ñu fi indi, mais ñoom bokkar dañ maa siif te mënu ma leen nangu lool di la ko bañal. Waaw, di ñaan rek Yàlla def ci réew mi jàmm. Ñi ngi waajal gàmmu Njaasaan, waa Kaolack yi di def ngénte waat, mais lépp mu yiw rek, ndax ñun dañoo baax ay mag nag, dañoo baaxi mag. Yàlla def ci réew mi jàmm. Waaw, jërëjëf, jërëjëf xewal.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.